Waaye nii nga ko woyee fii neex na ma. Fii de bu ma sañoon nii nga koy defee, nii ak nii ak nii. Te kooku yaa woy la ku mu wax nii woo baax rek noonoo baax. Ma kontaan ci trop trop trop. Ci ay morsom laa jàngee way. Ay ndayu ndayu kenn la. Laxas doom sànni. Xam nga doomu baay bu lekk reer ba ma, ñun ci ay wayam la ñu jàngee. Donc nag ñun suñu papa daf ñu fi bàyyil benn défi bu ñu war a relever. Moom li mu fi teg ay sët sëtaatam mën nañ ko jariñoo. Donc ñun ñi nga xam ne ñooy génération bu bees bi, ñu nit ñoo war a ñëw def li mu fi def.
Ndax ba nga ñëwee jot nga gisante ak Wally?
Waaw, dama ñëw juste fekk muy génn, mais damay dem ni incha allah ci cimetière yi teewe ko, ñëwaat fii yendu fii ak suma frère, ndaxte bu lépp passé suma frère la. Tey du moom moo ñàkk, ñun ñëpp ñoo ñàkk. Comprendre nga? Tey du moom rek moo ñàkk, ñun ñëpp ñoo ñàkk, parce que moom moo jur Wally, mais ni mu juree Wally rek la ma juree. Donc noonu la nekkee sam papa. Te showbiz showbiz la, mais ñun bu lépp passé ñun ñoo far.
Bul jooy.
Ñoo bokk baay, comprendre nga? Bu lépp passé ñun ñoo far quoi, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Du moom rek moo ñàkk, sama papa.
Sidi, mën nañ xam li la gën a marqué ci moom?
Te ni mu nekkee papam. Donc maa ngi ko koy jaale, di ko masawu, di ko wax yàlla na ko yàlla xaare àjjana quoi. Bi yàlla na ko yàlla xaare àjjana.
Mais Sidi, mën nañ xam lu la gën a marqué ci Papa Thione?
Waaw, suma papa li ma gën a marqué ci moom bari na, parce que man ci ay wayam laa jàngee, ci ay wayam laa jàngee ay way. Ci morsom yu bari laa doon joué bi may nekk xale di doog a commencé, ay wayam laa jàngee way. Muy man ak muy keneen ak keneen ak keneen, sama ay morom yu bari jàngee nañ ci moom ay way. Waaye bokk na ci lu ma gën a marqué, benn bis suñ daje Grand Théâtre, may dugg, tombé juste muy génn, mu kott ma ne ma: "Déglu naa sa benn morceau, mais ni nga ko wayee neex na, lii ak lii ak lii, yokkee ko nii, defaatal ko nii, defaat." Ma ne ko merci. Après ma xam ni kii nit ku ñàkk ki ñaan la, ndaxte loolu mu ma wax, wax dëgg yàlla, ku mu ko wax dëgg la, ndax kenn dàq ko woon métier bi. Donc tey nag dëddu nañu, war nañu ginnaaw, ñun ñëpp ñoo bokk nakar bi. Maa ngi koy jaale àdduna, di ko jaale le monde entier, di ko jaale musicien yëpp, di ko jaale aussi suma mag, suma frère Wally Ballago. Maa ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax a baax.
Maa ngi nuyu Sénégal yëpp.
Xéewal gu baree baree bare gu saawan baawaan ñu koy ñaanal.
di jaale Ndax tey moom bibliothèque moo daanu, culture sénégalaise moo daanu, téere bu rëy moo wadd, ndax daf ko jàng ci téere, woy ko ci làmmiñam, yee askan wi. Thione Ballago, defe naa ne artiste su Sénégal yëpp man la ci mujj a waxal ci émission barki démb këram. Maa toog ak moom, añ ak moom.
Tey ñu taxaw ak Bouba, moom nag mu nekk ki nga xamante ni moo di xarit ci Wally, mu ñàkk waajura bu góor bu.
Barki démb moom moo ma présenté producteur malien Waa ji Mali mu ne ko dama lay présenté benn boy bu mën a woy.
nga am bi nga dégg.
Malien bi bu taxawoon fii dina dégg. Mu ne ko Ousmane Gange, ma ne ko naam, vidéo bee ngi fii. Mu ne da nga mën a woy, neex nga baat, te lépp lu artiste di def kenn dàqu la ko, mais lan mooy problème bi? Affaire bi def ma reetaan. Ma ne ko grand, li nga wax nii dama koy liggéey, parce que question nga posé. Bi may dugg ci biir kër gi, ci buntu këram laa ko fekk, mi ngi toog ci benn fauteuil. Maa ngi sol tout bleu, boole ci ay dàll yu marron. Mu ne ma rakk, ma ne ko naam, sama doom mi ngi ànd ak man. Thione tey moo nekk ci dëgg, lépp lu may wax rek na doon dëgg. Mu ne ma rakk, ma ne ko naam. Mu ne ma est-ce que xam nga bleu marron, il faut nga mën a sañse pour mën ko def, da nga mën sañse. Barke Alxuraanul Karim, moom moo nekk ci dëgg noonu, moom laa gunge si fii. Loolu doyu ko, bi may def émission maa ngi wax, mu ñëw dugg dagg li ma doon wax, mu taxaw continuer di wax. Kooku tey bu fekkee taxaw nañu fii, dama bëgg sénégalais yëpp lii kenn si ñun ku ne, muy caméraman, muy ku ñëw jàlle, lii da laa war a yee. Lu tax Thione def benn album woo ci askan wi yëpp pour woykat yëpp nañu ñëw woy, mooy booloo leen dafay jeex. Amul benn woykat bu sañ a ne Thione woowu ma, Thione woo na ñëpp. Loolu yëpp pour ñu booloo. Li mu doon liggéey nag, mission moo jeex, ndax foo déggee ay nit di jooy diw dee na, dafa dundoon, te ku dund rek ay dee. Jërë ngeen jëf, kontaan nañu trop tey ngeen ñëw seede lii, te ñu nit dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax. Artiste su sénégalais yi yëpp a ngi koy ñaanal. Thione Ballago, fi nga jëm yàlla na gën ci yow, yàlla na suuf sedd ci yow.
Parolier du Sénégal
Dafa nekkoon koo xam ne dafa jege woon musiciens yi, dafa amoon yitte ci musiciens yi, amoon yitte ci woykat yi, amoon respect envers ces gens. Il a géré carrière boo xam ne daf ko defar ba mu rafet, macha Allah. Donc te artiste bu nekk lu mel noonu ngay ñaan. Encore nga dem loolu, Yàlla may la ba sa doom di la wuutu ci woy, macha Allah. Vraiment dañ koy ñaanal Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel. Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Et puis voilà, liggéey bi mu fi bàyyi ñu eggali ko, jëmale ko kanam, parce que vraiment le Sénégal a perdu un parolier.
Est-ce que tey jii lan nga ñu mën a wax loo xamante ni yow jot nga ko dund ak Papa Thione?
Papa Thione, chaque fois bu ñu gisantee dafay fekk toujours ma nekk ak Jibi, suma frère, mu ngi d'ailleurs juste à côté. Mais benn wax la ñuy wax chaque jour, mooy booy su ma leen gisee toujours damay kontaan, parce que ni ngeen nekkee ay frères juboo, c'est très important. Te am na famille yu bari dañ ko bëgg te amuñu ko. Loolu moom répété nañu ko au moins trois ou quatre fois. Donc xamoon suma grande sœur aussi, mu njëkkoon ko indi à Yaraax vers les années 76, muy Mbéw ndi gisee. Donc ñun ñu nekk xale, mu ñëw organiser foofu concert, xaritam la. Donc gis nañ ko bi ñu nekkee xale, gis ko di màgg ba nekk ay woykat, mu ne may mosuma xam ne yéen ay sœuru Mbéw ndi gisee ngeen. Donc jàmm ju baax moo amoon suñuy diggante, mais dem bi moom wax dëgg Yàlla bett na ñëpp, bett nañu quoi. Yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Yan kàddu ngay dénk Wally mu nekk xale ba pare ñàkk waajuram bu góor?
Waaw, bon, kàddu yi ñuy dénk jirim, kàddu yi ñuy dénk bépp xale, mais Yàlla suturaal na ko ba ku am jom la, ku bëgg a liggéey la, ku xam li muy def la, ku sore ci li muy def la. Donc relève.